Amina wala daalina alayhim maghdubi ghayri alayhim an'amta alladina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'in wa iyyaka na'budu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Benn góor moom moo ci nekk di wax, waaye na muy waxee alxuraan gi, loolu Yàlla santaanewu ko, donte nee na nitu daara la, te tamit mën na am sax mu jublu ci lu baax, waaye nit ki nga juum, loolu du tere ñu gàgganti la. Même bu fekkee ne danga cee jublu woon lu baax, du tere ñu gàgganti la, rawatina nag nga def ko ci alxuraanul karim. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: Allahu alladi nazzala ahsana alxadis. Yàlla moom de moom moo wàcce gën gaa rafetik wax, mooy alxuraanul karim. Te alxuraan dafa bëri ay jagle yoo xamante ni daf ko am, bëri ay dayo yoo xam ne daf ko am. Dañ ko war a yëkkati, màggal ko, waaye kenn waru koo jëfandikoo ci nu loo xamante ni day suufeel, nuru luy suufeel alxuraanul karim. Gis nga na ko Yàlla waxee, noonu lañ ko war a waxee. Moo tax sax ñu teg ay règle tajwid pour naka ngay mën a defaree sa jàng alxuraan ba mu set, rafet, génne xuruf yépp, mu neex a dégg ci nopp. Gis nga doomu aadama sax, doomu aadama nu mu toll rek ci dayo, noonu la ay waxam toll. Ma jox la ci misaal: su fekkee ne kàddu Macky Sall wala kàddu kenn koo xam ne danga ko jox dayo, gis nga kàddu googu ni ñu koy fonkee par rapport ak koo xamante ne joxoo ko dayo. Kon waxu Yàlla noonu lañ ko war a joxee dayo wala nu ko raw, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo sàkk lépp looy jox dayo ak lu am tuuti dayo, Yàllaa ko sàkk. Yàlla dafay tere ñuy soppi ay yàlla yi. Soppi gi moo xam ci jàng gi, di ko waxee nu mu la neexee, comme paa bi ni mu koy defee, dëpp aaya yi, wala soppi gi mooy Yàlla lam ci namm, lam ci jublu, nga changé maanaa yi. Yooyu yëpp Yàlla daf koy tere. Loolu nag bëri na ci sufiyanke yi ñoo xamante dañ koy def, nitu tarixe yi nga xamante ni ñoom dañuy jëfandikoo xam-xamu njabar di ci boole alxuraanul karim, wala jël alxuraan di ko utiliser ci loo xamante ni Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane wuñ ko. Xam naa nañu déglu góor gi, suñu pare incha allahu taala, ku mel ni ñoom Oustaz Malick ak yeneen mbokk yi daaru sunna def nañ ci ay leeral. Barakallahu fikum wa jazakumullah xeer.
Amina wala daalina alayhim maghdubi ghayri alayhim an'amta alladina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'in wa iyyaka na'budu iyyaka diini yawmi maliki rahimi rahmani alamin rabbi lillahi alhamdu rahimi rahmani lahi bismi. Fatiha jine. Amina wala daalina alayhim maghdubi ghayri alayhim an'amta alladina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'in wa iyyaka na'budu iyyaka diini yawmi maliki rahimi rahmani alamin rabbi lillahi alhamdu rahimi rahmani bismi. Loo ci mën? Amina wala daalina alayhim maghdubi ghayri alayhim an'amta alladina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'in wa iyyaka na'budu iyyaka diini yawmi maliki rahimi rahmani alamin rabbi lillahi alhamdu rahimi rahmani lahi bismi. Ayca ndongo yi, ayca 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 ndongo yi, ayca. Ana xufaas yi waay, ana sëriñ ndo ndi waxuma ñi ndongo daara yi laa wax. Ana ndongo bu mag bi waay.
Cheikh.
Sëriñ, ah, sëriñ bi daa mel loolu yeggu ma fa de.
Amina wala dalina alayhim maghdubi ghayri alayhim an'amta alladhina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'inu wa iyyaka na'budu iyyaka diini yawmi maliki rahimi rahmani alamina rabbi lillahi alhamdu rahimi rahmani laay bismi. Wax naa ko ñeenti yoon ay ca. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yépp. Xam nga lu waral ma wax loolu, ma def noonu, ma defee noonu? Xam nga lu waral ma defee noonu? Dama bëgg a wan ndongo daara yi ni leen seen magum daara laa. Man produit daara laa. Loolu laa leen bëgg a wan. Ma jàngal leen Fatiha ji nii. Jaal benn nga def ko ci kaw ci suuf. Xanaa nag yéen ndongo yi, xanaa nag lu gàtt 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 nag, liif benn la, baa ñaar, jiim ñett, del ñeent, alkubeer juróom, waaw juróom benn, rasiyeen juróom ñaar, ab lonk juróom ñett, taatank juróom ñeent, yaa 10, kalamana, 20, 30, 40, 50, saafada 60, 70, 80, 90, xarasata 100, 110, 100, 200, 300, 400, saxasa 500, 600, 700, zaxacha 800, 900, 1000. Du jàng ngeen xanaa liif baa jiin deel alkubeer waaw racine ab lonku taa tànk yenara keef lam mim nu nara saat ay ndigal faa daat xaaf racine taajoor cuur xadam del diñu tel taa tànk yi xandagal ci nara sutoy nga maas ci kaw abajada hawaza xataya kalamana saafada xarasata saxasa saxasa maas ci suuf ibijidi hiwisi xitiyi kilimini siifidi xirisiti sixisi sixisi maas lonk ubu judu huwuzu xutuyu kulumunu suufudu xurusutu suxusu suxusu ñaari maas kaw an ban jandan han wan zan xantan yan kan lan man nan san an fandan xanran santan san xan san san xan san ñaari maas suuf in bin jindin hin win zin xintin yin kin lin min nin sin in findin xinrin sintin sin xin sin sin xin sin ñaari maas lonk ci kaw un bun jundun hun wun zun xuntun yun kun lun mun nun sun un fundun xunrun suntun sun xun sun sun xun sun maas nekk ah ab aji ad ah aw az ah at ay ak al am an as af ad aq ar as at as ax as as ax as ebejede heweze xeteye kelemene cafd xeresete sexese sexese abajade jeex. Ci daara ji lañu nekk kat, ci ay ndongo laa jàkkaar lool. Kenn mënu la am xam-xam te jaaroo ci lii abajada. Ndongo daara yi, Yàlla Yàlla may leen xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla ak jëf. Beneen bi lii ma leen bëgg a wax. Bismillah, jërëjëf. Ñaar daal moom mënu la ànd ak Alquran, mënu la ànd ak xam-xam bu sell. Mooy portable ak bal bi ndongo daara. Wax day am portable ak bal. Ah, portable ak bal, bal bi, baal bi, bool bi, baraada bi, bolokaas bi, bëri bi. Moo tax ndongo daara mënu la ànd ak xam-xam. Bal ak portable. Imam taxaw ngeen du ngeen ñaar yooyu moom man ragal naa ko lool lool ci ndongo daara. Bis boo gisee ndongo daara mu am portable yore bal yi tël sama man tiit naa. Te leen ci lu ngeen mën ba loolu moom fexeel ba buñ ko am bal ak portable. Ragal naa ko de, ragal naa ko lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xayaakumullah. Cheikh bi, wallahi wax nga dëgg.
Waaw, boo xoolee ñoom dañuy fonk xasida yi, ñoom ñëpp ñoo ci yam, dañoo fonk xasida yi lool lool. Yemuñu ci fonk ko sax, waaye dañ ci gàll ay pas-pas ak i fadail. Ngëneel bi xasida bi am na ngëneel sàngam, boo kii am na ci xasida boo xam ne mooy Xilaas Zahab. Ñoom dañoo wax ni Xilaas Zahab ko fanaanoo ci néeg, boo yeewoo nga waat ne yaag Yonent bi yéen bokk fanaane, doo kaafaara. Aha, sa waat boobu doo ci dellu ginnaaw, wax nga dëgg. Waaw, Xilaas Zahab ñoom wax nañ ko. Waaw, wax nañ ko te ñoom pas-pas boobu te seetal loolu pour confirmer li nga wax rek. Xam nga ñoom dañoo fonk seen xas ak yeneen ak yeneen, mais ma indi ci xilaas. Waaw, xilaas daal moom wax nañ ko ñoom ak yeneen ak yeneen. Waaw, nga xam ni naaudu billah. Ah, gis nga Jawharatul Kamal, Jawharatul Kamal boobu ñoom bokk na ci seen pas-pas mooy Jawharatul Kamal boo ko amee sept fois Yonent bi day teew. Nii lay teewee, nii toog nii sa wet. Bal Yonent du ñëw moom doog, mais day ànd ak Abu Bakrin, Omar, Uthman, Ali radiallahu anhum. Tey bokk na ci ñoom jawhara boo ko jàngee huit fois, boo bëgg Yonent bi, Yonent bi bëgg na la, boo bëggul Yonent bi, Yonent bi bëggal na la boppam moom. Te loolu moom moo ko wax, moom borom Jawharatul Kamal, mu ni maama moo ko wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yamu ca, moom nee na, moom boom jawhara nee na Jawharatul Kamal képp kuy tëdd laab, tëdd fu laab, nga ànd ak njàpp, nga jàng ko sept fois, balaa ngay faatu yàgg Yonent bi seen bët dina ñeent ngeen jàkkaarloo nii. Waaw, ak yeneen ak yeneen quoi. Ñoom seen i yëf yi dañu ko fonk lool, waggar ko, teg ci kaw, fonk ko lool lool lool. Ku ci wax dara ñu dal ci sa kaw. Waaw, ngi waaw. Léegi nag alquran mi moom mi nii juutal te lii yëf njabar la. Man njabarkat laa gis ñoom ñoo daan def lii. Njabarkat yi ñooy jël fatiha juutal ko, bind ko quoi, ñu juutal ko, bind ko. Buñ ko bindee ba pare ñu, naauzu billah, affaire njabar la yooyu, affaire njabar la, ñoom ñoo koy def. Mais yow nan ngay waxee, yow ndongo daara, sa magum daara nga ba pare nga toog di juutal alquran. Ah, alquran nga koy juutal, ñàkk loolu ñàkk teggin dëgg la. Ñàkk teggin fii la tàmbalee, fii la yem. Lii mooy ñàkk teggin. Waaw, lii mooy ñàkk teggin nag. Waaw, ñàkk teggin dëgg nii. Waaw, Yàlla tëral alquran nii mu ko tëralee, mu nekk ahsanal xadis, ahsanal xadis, ah, ahsanal xadis. Allahu nazzala, allahu lazi nazzala ahsanal xadis, ah, ahsanal xadis kitaaban mutashabihan masaniya. Waaw, mu nekk wax ju rafet niñ ko toftalee, naaudu billah. Waaw, inna lahu la xala wa inna alayhi la tulawa. Alquran baat yi ni mu tëddee nii, ni mu tëddee baat bi noonu rek la mën a tëddee. Waaw, ni mu ko tëralee nii. Waaw, alhamdulillah, xoolal alhamdulillah. Waaw, xam nga boo ne lillahi alhamdu, kon daf mel na daal li Yàlla waxoon nag da nga ko bëgg teg ne la quoi. Yàlla nee na ci cant man dong maa ko yeeyoo, man Yàlla maa ko ngar dajoo. Ah, alhamdu, ñu ne ah, mu ne lillah, allahu akbar. Waaw, Yàlla dong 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 moo yeyoo ñu cant ko. Kookan la? Rabbil alamin. Ndax fa kullu ma siwa wallahi fa huwa alam. Waaw, gis nga ni mu tëddee, gis nga ni mu tëddee ni ko alayhi salaam. Waaw, xool ni ko Yàlla tëralee mu rafet lool lool. Yow nga bëgg ñëw daal di koy juutal, waaw, daal di koy juutal, daal di koy non. Te xoolal iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Gis nga iyyaka na'budu boo ko juutalee, loolu musiba la. Waaw, xam nga iyyaka, yow Yàlla daal, yaani yow Yàlla dong dong kese kese rek rek, na'budu la ñuy jaamu. Allahu akbar. Waaw, kon jaamu wuñu kudul Yàlla, Yàlla dong la ñuy jaamu. Waaw, loolu mooy njariñu iyyaka na'budu, nga jiital iyyaka teg ci na'budu bi. Mais boo nee na'budu iyyaka jëla tayib, boo nee na'budu iyyaka, boo nee na'budu iyyaka, kon bu boobaa mën nañ jaamu laata. Waa laata ci boppam mënees na ko jaamu ba pare jaamu Yàlla. Kon c'est pas grave. Waaw, kon mën nañ jaamu waale laata ba noppi jaamu Yàlla. Waaw, loolu kon ñun mën nañ def, mën nañ yor diine cukkuñ cakkañ. Waaw, bu boobaa kon day daal di dagan. Kon mën nañ jaamu Yàlla, jaamu waale suñu maam ñun. Waaw, kon bu boobaa mën nañ jaamu Yàlla, jaamu waale suñu maam. Waaw, kon bu boobaa laa dayr. Waaw, kon mën nañ jaamu suñu maam, jaamu Yàlla, jaamu waale suñu maam. Waaw, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Waaw, kon loolu bu boobaa kon loolu kenn dootu ko dàqati. Kon loolu bu boobaa mën nga jël keneen di ko jaamu, di jaamu waale Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla, jaamu waale sa maam. Loolu bu boobaa kon dara du ci nekk. Waaw, dara du ci nekk. Mais iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Waaw, Yàlla dong la ñuy jaamu, kenn bokkul. Waaw, kenn daf bokkul. Moom nag dèjà juutal na ko. Moom dafa xamul li muy def nii li muy tekki. Moom li muy def nii li mu tekki ci boppam la xamul. Waaw, moom li muy def nii njomba gi ci nekk la xamul moom.
Waaw, waaye nag laa xarwa ndax tasawuf moo ni mel. Waaw, tasawuf moo ni mel. Waaw, diine ñàll ci boppam moo mel nii, diine ñàll. Maa ngi gis mu ndel si kim bi. Waaw, mu ndel si kim bi, gis naa mu ndel si kim bi. Waaw, moo tax diine ñàll nii rek la mën demee. Waaw, diine ñàll nii rek la mën demee. Yal na Yàlla musal ci diine ñàll. Wallaay lii diine la Cheikh ba waxoon rek. Waaw, ñàll yi xaraam gi ma xaraam, boo ci duggee suba balaay ngoon nga dof, balaay ngoon nga dof. Am ci Yàlla musal waay te effacé, Yàlla effacé tasawuf quoi. Naauzu billah. Dañuy fontoo nit ñi rek, waaw, dañuy fontoo nit ñi rek, waaw. Te kenn du wax nag fi ne nit ñaa ngi tàcc. Maa ngi dégg benn waay naan takk biir, takk biir. Man yow de takk man ko yow takk biir bi ngay wax noonu day xamoo sax li muy tekki nag. Waaw, parce que moom mi ngi naan takk biir, mbooloo mi naan allahu akbar, man tak wax na ko quatre fois xaw ma cinq fois, mais moom xamul luy takk biir. Takk biir ci boppam xamul. Xam nga li takk biir bi ak kii toog ni di jiital Alxuraan, wallahi amul munasaba. Waaw, kii dafa jëm ndeyjoor, kii jëm kii ci boppam màggal bi ñu war a màggal Yàlla teg ko ci kaw, moom daf ko wàññi indi ko ba zéro degré. Ah, parce que iyyaka na'budu daf ko juutal ni na'budu iyyaka ba pare kii ñëw ni takbiir. Nga xam ne ñoom diine ñal ni rek la mel. Ah, moom takbiir bi mu wax noonu xamul lu muy tekki. Kii Alxuraan bi mu juutal xamul sax njombe bi mu def moom. Waaw, yaa sax ci Alxuraan sunna daal mosuñ ci bidaak bokkaal. Xayyaakumullah.
Salaamaaleykum mbokki Daaru Sunna, nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Ak ajuma bi, alhamdulilah. Mbokk, Yàlla nañ Yàlla musal si suufiyanke, Yàlla nañ Yàlla musal si suufiyanke ak bakaasam, Yàlla nañ Yàlla musal bu mbirum suufiyanke. Chet, xoolal ma rek baabu toll nii, kii na dem rapi bopp, wallahi alazim, na yëg ci kaw podium bi. Rapport yi dong lii dong lañ def. Déglu rapport sax moo ko tane, ndax rapport moom ay wayam lay way, waaye jëlewul ay Alquran di ko soppi, di ko wëlbati, di ko def comme subhanallahi alazim. Mbokk yi, utiliser seen xel bi ngeen dégg liñ leen wax guddi ak bëccëg, wallahi alazim. Mohamed Tambidou, xoolal say mbokk yi, sa sëriñ yi, macha Allah, Yàlla nañ Yàlla musal ci ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal borom bi def leen tawfiq. Mouhamed, wax nga dëgg de, li taxriful kalima an mawaadiihi rek lay firi, taxrif la de, ndax alhamdulilahi rabbil alamin bi wala daalin, yow nga soppi lépp. Lu ko indi nag mooy aslu ba rek, mooy aslu tasawuf moom, mooy pas-pas bi, mooy noo mën a def ba indi kéemaan rek. Lii nag kéemaan lañ ko jàppee, lu rëy lañ ko jàppee. Fekk kii moom mu ngi mab diinam te yëgu ko. Yal na Yàlla gën di tegu ci siraatal mustaqim.
Nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñaan sunu borom mbooloo mi ànd nekk ay jeunes, mën nañu wax ne presque ñëpp xaw a tolloo âge. Dëgg la, xëy na magante du ci ñàkk, mais distance bi du rëy lool wala écart bi. Loolu lu am solo la ci ay jeunes yuy ànd, parce que jeunesse dafa am solo ci société. Le grand philosophe Jean-Paul Sartre daana wax ni la jeunesse, c'est l'âge d'or de chaque individu. Jeunesse mooy âge u or, âge boo xam ne comme or la ci nit ki. Doomu aadama boo gis adunaam baax, àllaaxiraam baax, mooy fooyewul jeunesse am. Mais doomu aadama boo gis adunaam yàqu balaa àllaaxiraam, mooy dafa fooye jeunesse am. Fii sooy dox ci télé bi, mag boo fi romb mu lay ñaan paas pour ñibbi Géejawaay, 100 francs yu mu ñibbee Géejawaay wala Yëmbal wala Malika, mooy moment bi nit ñuy jàng jàngul, moment bi nit ñuy wut métier wutul métier. Dafa fooye jeunesse am, dafa nekkoon ci topp engouement bi, topp xumbaay bi, topp lu neex bakkanam. Âge bi di dem ba si guddeeg bëccëg di fi jaar di dem ba màgget te yëgul na màgget na, affaire bi gaaw lool. Te alayhi salaam dafa waxoon ne bokk na ci mandargay saa yi mu tuddoon bëri na. Waxoon na ne yaksurul harj, dee dafay bëri, yuqbadul ilm, xam-xam dafay yéeg, borom xam-xam yi la ñuy yëkkati benn par benn ñuy dem ba borom xam su fi nekkatul dañuy jàpp ku réer, jàppee ko borom xam di ko laaj, muy ubbee di réer di réeralaate. Mu ne wa taksuru zalazil, tremblement de terre dafay bëri comme li ñuy gis actuellement. Xadis baa ngi ci Sahih Muslim, xadisu Jaabir. Tremblement de terre dafay bëri. Yemu fa, mu ne wa yataqaarabu zaman, jamono ji day gaaw, vitesse bu diggi dayo la jamono ji dawee, doomu aadama yi duñ ci bàyyi xel. Actuellement suñ la waxee un an day mel ni 6 mois, 6 mois day mel ni 4 mois, léegi semaine day mel ni 4 jours, un mois comme 2 semaines. Bu yàggul la tabaski jàll, léegi ñu ne la tabaski 4 mois ci des wala 6 mois. École bi mu tëjee yàggul, école a ngi tëjji. Léegi ñu naan la école kañ la tëjji, nga ne une semaine moo ci des, c'est-à-dire lundi suba bu ñëwaatee ñu ne la toogal tuuti, léegi nga dégg ne école 2 mois ci des mu tëj.
Wa yataqaarabu zaman, jamono ji day gaaw. Lu tax jamono ji di gaaw? Mooy aduna alaxira moo war a taxaw, te alaxira buy taxaw course course lay doon. Jamono ji day gaaw pour yowmal xiyaam mën a taxaw. Loolu la wax ci beneen xadis bi ne li nga xam ne mooy weer day mel ni semaine, weer dafay mel ni semaine, at dafay mel ni weer, at dafay mel ni weer balaa yowmal xiyaama taxaw. Noonu la. Yow da ngay xool actuellement, da ngay màggal, yëgoonoo ne yaa ngi magal, da ngay magal te yëgoo ne yaa ngi magal, da ngay jàpp ne ba léegi xale nga. Boo xoolee say frère, xel xool say sœur, xool ñu fi juddu démb, nga yëg ne yow nekkatoo xale. Affaire mi ngi daw daw bu gaaw a gaaw a gaaw. Da ngay xool sa doom, gis âge bi mu am, nga xool sa doomu mag bi mu juddoo yàggul, bu ñu la waxee nga ne non, pourtant kii barki démb la judd. Yow ma wax barki démb la judd, xoolal xale bi màgg na, taxaw na, mi ngi dox, mën naa lekk, mën naa waxi soxlaam. Soo ñëwee mu jaar sa tur, des fois mu wax la loo xam ni da ngaan xale bi fan la ko jëlee. Jamono ji moo gaawee noonu, doomu aadama yi bàyyi wuñ ci xel. Suñu borom subhanahu wa taala bind doomu aadama, doomu aadama ñëw ci kaw suuf, Yàlla di ko indil ay xéewal yoo xam ni xéewal yi day gën a mën a jàppandalal dund doomu aadama pour mu mën a dund ci apaisement, tranquillité, waaye yokku xam-xamam, yokku savoir am, yokku science am, yokku gëstoom, mais mu gisee ci aussi kéemtaanu Yàlla. Mu gisee ci kéemtaanu Yàlla bi Yàlla waxoon ni dinaa leen woon samay kéemtaan ci sama bopp ak ci seen bopp ñoom, bañ xam ne Yàlla mooy dëgg, hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Kéemtaan yi bokk na ci mooy li ñu tuddee NTIC, mooy les nouvelles technologies de l'information et de la communication. Dañoo toog jamono sunu borom def, bokk na ci njëkk yi ci njëkk a xew mooy rajo. Rajo bi muy door a xew, boo laajoon mag ñi fii ñuy waxtaan ak yow, dañ laa ne am na ñoo xam ne bi rajo xew fii Sénégal xaw na leen a dofloo ci année 60 yi, année 50 yi, 60 yi. Nit day ñëw di wax ak nit, booba da ngay jënd rajo wékku ko pour mu am, parce que émetteurs yi amutoon doole, gaa dañ ko doon wékk, takk ko ci rajo, takk ko ci garab. Da ngay ñëw di wax ak nit ki, dégg rajo bi di wax, nga naan ko kan mooy wax, mu ne la lii wax fii la nekk. Nit ki day jàpp rajo bi di yëkkati, di xool, di wëlbati, dégg baat buy wax, xamul lan la. Am na ñoo xam ne loolu xaw na leen départ loo. Rajo dem, ñu jékki-jékki télévision ñëw. Télévision ñëw nekk noir et blanc. Noir et blanc boobu ay yenn kër ñoo ko doon am. Pour nga seetaan yenn film yi wala yenn théâtre yi wala yenn téléfilm yi, da ngay romb benn fenêtre wala benn boutique wala benn tàngana wala benn restaurant, gars yi rang fa di seetaan guddi. Nga naan lan la? Ci année 80 yi rek ñu ne la benn film la ñuy seetaan fi wala benn théâtre. Loolu ñu dem tuuti année 90 yi, télé couleur yi tàmbali tasaaroo ci dëkk bi bëri lool. Ñu dem ba yàgg kër gu nekk am télé. Da nga gis benn koñ benn kër fi am télé, benn koñ benn kër fi am téléphone. Téléphone fixe laa wax de. Su ñuy woo téléphone, koñ bi yëpp foofu la ñuy joxe seen numéro. Numéro ba la ñuy joxe. Bu ñu wootee dañ naan ko coupé, ñu wooyu ko, mu coupé, ñu dem wooyu ko, mu ñëw toog di xaar ba téléphone bi ñëw, ñu woo ko mu dem. Lettre li fi xewoon mooy dañ daan bind lettre wala télégramme, bind ko mu jógee France wala Amérique wala sax Côte d'Ivoire gi wala Mali, mu war a ñëw Sénégal def ay jours agsi. Su agsee da nga koy jëli poste. Boo ko jëlee da ngay xool ku la ko liiral, kan moo lay liiral lettre bi, bu liir ko xamaale say secret. Sa doom moo la ko bind, yónnee na la 10 000 francs wala 15 000 francs, parce que booba loolu lañ doon yónnee te dafa bëri woon. Ñu dema dem ba léegi yow téléphone bi nga am muy téléphone simple yi xewoon avant smartphone yi di am, bu la ci yónnee message yaa koy lire. Message gratuit la woon au début, début 2000 yi rek, début 2000 yi message c'était gratuit. Da nga daan am message gratuit di ko yónnee, kenn du la ko facturé. Yónnee message bi nit ñi di ci abusé ci, ñu dem ba yàgg ñu facturé yónnee message yi. Nga da am message di yónnee message gratuitement, li ngay woon nit sax bëriwul, message rek nga yónnee, SMS. SMS boobu nekkoon lu yéeme ci nit ñi, mën a bind message mu àgg ci waa ji, mu répondre la léegi. Ñu dem ba dépassé loolu, ñu indi li ñu tuddee smartphone, nekk téléphone boo xam ni la jiitu woon am mooy smartphone yi dañoo ñëw ànd ak lu ñuy tuddee Viber. Viber xëy na ñu bëri ci yéen mën nañ ko xam, mën nañ ko bañ a xam, mais moo fi nekkoon ci début 2000 yi, entre 2004, 5, 6, 7, 8 ba tuuti ci début 2010 yi. Viber am doole loolu, ñii di ko utiliser, mu nekk lu performant, mook Telegram ñoo fi newoon. Viber boobu dem ba yàgg disparaître. Léegi sociétés yi, entreprise yi mag yi ñoo ko soxla pour ay mbir. Ñu indil ñu WhatsApp, mu nekk phénomène boo xam ne ak jeune génération bi tasaara na lu bëri. Am na aussi, mënuñu wax ne dafa bon carrément, mënuñu wax ne dafa baax 100%. Dañ naan dafa am ñaar yëpp, am na ci lu positif, am na ci lu négatif. Luñ mën a jëriñoo la réseaux sociaux yi, mais lu mën a yàq dundu doomu aadama la, mën naa yàq lu bëree bëri. Balaa réseaux sociaux yi, télévision rek def na ay dégâts. Télévision, rajo def na ay dégâts, parce que rajo dafa ñëwoon nekk information, jàllale ay tàgge, ainsi de suite. Ñu dem ba yàgg nit ñi dugal ci di ci teg ay musique. Gis koo xam ne rajoom da koy taal suba ba ngoon jot, rajo bi di kandang kandangi, ku bëgg a déglu musique déglu, ku bëggul déglu déglu, far force da la koy forcer, da nga koy déglu. Ñu dem ba yàgg télévision yi ñëw, nga xam ne moo gën a performant. Fii baat la, baat la ngay xool, baat la rek da ngay dégg, mais fii da ngay gis, te image moo gën a fort écoute, image moo gën a fort bët, mbirum bët moo gën a frappant déglu.
Nit ki li muy déglu baax na, day def effet, mais li muy xool di ko dégluwaale moo gën a fort ci biiram, parce que ki muy xool day gis jëmm ji, day gis gesticulation bi, ba pare image bi, wax ji ànd ak image waa ji, loolu moo gën a fort ci moom muy dégg te gisul. Télévision def ay dégâts. Te benn borom xam bu mag buy nettali benn xew-xew bu doy waar bu xew ci benn ci pays golfe yi, benn waay bu fase jabaram ngir dafa am benn journaliste bu rafet buy génn ci télé bi. Journal bi saa bu génnee di def journal, ndaw si muy jabaru waa ji day taxaw ci kanamu télé bi di xool waa ji, yemu fa, mu dem ba yàgg léegi waa ji génne da koy fóon, bu waa ji génne da koy fóon, day fóon waa ji ci écran bi. Benn bis borom kër gi ne ci biir kër gi liggéeyiwul, waa ji def journal, xale bi doomam bu jigéen waaxu ba ci télé bi di fóon waa ji. Papa ji ne ko looy def nii? Mu ne ko sama yaay bu waa ji génne nii lay def boo fi nekkul. Loolu moo jur ku góor kooku fase soxnaam ci loolu. Loolu jamonoy télé la de, wax ma jamonoy internet, jamonoy télé la. Dégâts yooyu télé def na ko. Kon yow looy xalaat ci réseaux sociaux yi, internet bi, loo ciy xalaat? Bu fekkee télé moo mën a def dégâts bi, te télé dafa nekk lu exposé wu, loo xam ni nëbbatuwul, dafay nekk fii ñëpp teg ci seen bët. Li nga xam ne nag yow écran boo xam ne yaa ko yore, yaay nekk sa poche, yaay toog fii dem Amérique, dem Australie, dem France, dem Espagne, wër monde bi ci guddi gi ñëwaat toog. Léegi xale bi mën a yor téléphone am, tàggu papaam ak yaayam ne ko maa ngi tëddi, mu ne ko bonne nuit, bonne nuit. Xale bi dugg delloo buntam, papa ji dugg delloo buntu néegam. Ci guddi gi xale gi dem fi Amérique, ah, dem fi Las Palmas, dem fi Madrid, dem fi Paris, wàcc ba mu ko ñëwaat Dakar. Mu yeewu, papaam yee ko, nelaw nga? Mu ne ko waa nelaw naa. Te li mu def ci guddi gi papaam xamu ko, yaayam xamu ko, moom ak Yàlla, kenn mënu ko xam. Loolu li muy wane mooy affaire bi dafa gën a dangereux, dafa gën a garaaw. Lu tax? Mooy fi nga nekk dalaa mën a yóbbu fa sori te kenn mënu ko xam ku dul yow ak Yàlla. Parent lu mu strict strict, lu mu rigoureux rigoureux, lu mu am rigueur ci wàllu éducation ak nouvel phénomène réseaux sociaux yi ak téléphone yi, smartphone yi, tactile yi, li ko mën a rëcc ci éducation doomam dafa bëri. Vigilance bu mu mënti am, doomam ki mën a waxal xamu ko, parce que téléphone bi muy yor da koy codé. Téléphone bi muy yor da koy codé. Papa ji ci boppam su bëgg ubbi téléphone bi naan ko ubbil ma téléphone bi. Xale balaa muy ubbi téléphone bi su ko neexee effacé li muy effacé. Beneen bi mooy mën na ubbi téléphone bi, mais ay message am mën nga ko codé waat. Ko téléphone bi mën na am code, mën na am code message, mën na am code WhatsApp. WhatsApp bi mën nga codé message yi ba yow même boo ko joxee nit ki téléphone, su doon jéem a accès sa WhatsApp mënu ci accès parce que da nga ko codé. Mooy lan? Mooy confidentialité bi, confidentiel bi ne ci biir daf lay jox possibilité wu nga mën a def ko mu nekk lu confidentiel, lu am secret, loo xam da nga koy defal code, kenn du ci àgg. Moo tax phénomène bu doy waar la. Li may wax ni généralité laa doon wax, ñëwaguma ci ahlu sunna. Généralité bi mooy phénomène bu doy waar la. Lu tax? Mooy li muy yàq bëri na. Téléphone bëri nay njëriñ, moo da la permettre nga yokk sa connaissance. Tey mën ngaa toog sa biir néeg di déglu dars wala déet. Mën ngaa nekk États-Unis, ñu def fii xutba Sénégal, comme heure yi bokkul, décalage la. Yow heure xutba bi suñ ko defee direct, yow mu nekk États-Unis mën nga ko seetaan direct, parce que heure boobu yow day fekk julleegoo jumaa, yow mu nekk États-Unis. Bu dee yow mu nekk France day fekk julli nga jumaa ba pare. Kon mën nga toog di jàng xam-xam en direct, mën nga seetaan xutba juma en direct comme yow mi nekk Sénégal ni nga seetaan xutba juma en direct tey ci Makka wala ci Médine. Kon côté positif bi bëri na. Mën nga ci def formation en ligne, mën nga ci def vente en ligne, jaay en ligne. Kon liñ ciy jëriñoo bëri na. Kon paaka ñaari boor la, dafa am ay adraar, dafa am ay méfait, mais am ay manaafi, mais am na ay njëriñ yoo xam ne aussi doomu aadama mën na ko jëriñoo. Tey nit ñi ñu ngi ciy def vente en ligne. Vente en ligne bi sax bu yàggee dafay changer. Tey am na ay application yoo xam ne WhatsApp mi ngi ciy liggéey ak yeneen société mook Telegram, yoo xam ne waxatuñ vente en ligne, mais boutique en ligne mooy am su kanamee. Boutique en ligne, lan mooy boutique en ligne? Mooy ci biir logiciel WhatsApp bi wala Telegram bi da nga ciy mën a am sa boutique yow, boutique boo xam ne boutique en ligne la. Boutique bi mooy da ngay mën a exposer sa marchandise mu nekk ci ay ndirati étagère, nga ranger ko, mu nekk ci image nga wone ko, nga jël ci biir photo yi nga photo, mu may la possibilité nga mën koo ranger ci biir étagère ci biir WhatsApp bi, nga mën ko teg nit ñi di xool étagère bi lii moo ci nekk, étagère bi lii moo ci nekk, étagère bi lii moo ci nekk, wane li ngay jaay. Foofu lañ jëm. Ba tax na phénomène bi am mooy nga xam ne kuy jaay tey da ngay louer cantine wala louer boutique wala magasin di fay lu cher, 150 000, 200 000, fii ak 10 ans day disparaître. Su disparaître, su fekkee disparaîtreul tamit dana wàññeeku trop. Pour nga rombati ko yor boutique di jaay, di louer, di fay, day jafe. Lu tax? Mooy nekkatul vente en ligne, mais boutique en ligne mooy ñëw. Boutique en ligne yooyu foofu la lay yóbbu, mooy da ngay am possibilité wu am boutique ci biir sa programme WhatsApp wala sa programme Telegram, Am étagère, exposé marchandise, photo ko, teg fa di jaay. Nit nekk fu sori di gis, def commande am, fay en ligne, nga daal di koy livrer. Loolu li muy tekki mooy boutique yi dafay disparaître ak yeneen yu bëri yoo xam dafay disparaître. Léegi nga jël téléphone, jëmmi téléphone ci boppam, téléphone rey na rajo. Kañ ngeen gën a déglu rajo yéen? Téléphone rey na télé. Kañ ngeen gën a seetaan télé? Toog concentré wu télé di seetaan, te yaa ngi am information yi te seetaanoo télé, yaa ngi am information seetaanoo rajo. Mooy téléphone laa waxuma internet rek, mais jëmmi téléphone yi xew yi éliminé na pourcentage bi ñu doon seetaan télé, pourcentage ñu doon déglu rajo. Léegi boo wax seetaan télé ak déglu rajo, peut-être troisième âge, màgget ñi ñooy toog di concentré wu seetaan télé. Yow même boo doon seetaan télé, da nga naan ni yoon après dem sa yoon. Lu tax? Mooy information yi mënu laa rëcc parce que yaa ngi ci téléphone. Rajo moom xalaatoo déglu ko, peut-être accidentellement. Accidentellement mooy da ngay toog fu ku taal rajo nga déglu, wala nga dugg ci oto déglu. Mais revue de presse mën nga ko déglu sa téléphone, information yi nga soxla mën nga ko seetaan sa téléphone. Président Sénégal mi ngi États-Unis, ñu bëri ci yéen seetaanuñ téléphone, seetaanuñ télé wala ñu déglu rajo, mais information yi fa xew ndax ump na nit? Fu ko nit ñi amee? Nit ñi fan lañ ko amee? À partir de téléphone yi. Benn détail rëccul nit ñi, te ñu bëri seetaanuñ ko télé. Bala am na télé yoo xam ne sax duñ ko wane. Ba doon seetaan télé, am télé yoo xam ne boo fa xaaree doo ko fa gis, mais nit ñi am nañ information. Lu tax? Moo dañ koy am en temps réel. Télé bi après dañ koy préparer, ñoom teg ko. Balaa télé bi di ko teg, yow information bi da nga koy am en temps réel. Télé bi avant mu koy jàllale journal ngoonam, yow am nga ko en temps réel. Loo koy dee waatee journal ngoon, toog di yàqaat temps di ko seetaan, te am nga ko en temps réel, soxla woo ko. Kon nga gis ni évolution bu doy waar la téléphone def, mooy fexe na ba éliminer rajo, éliminer télé, ordinateur. Téléphone mi ngi koy éliminer ndànk-ndànk. Tey lu bëree bëri loo doon def ci ordinateur, da nga koy def ci télé. Ah, yenn façon téléphone yi tey, Samsung Galaxy S20 Plus yi wala iPhone 13 yi, daanaka soxlawul. Boo ko amee presque soxlawoo, parce que giga boo xam ne yii dem na 128, yii dem na 500. Bu dee fees nga doon xalaat, peut-être du feesati, wala pour mu fees, ah, pour nga feesal ko dina yéex. Ah, mémoire bi am na capacité, am na proposition, génneel la direct yi, génneel la clavier nga liggéey. Am na fu mu lay proposer nga denc ko ci mémoire bi, ci carte bi wala ci iCloud bi. Kon nga gis ne affaire bi am na évolution bu doy waar, day éliminer ndànk-ndànk. Doomu aadama mën ci jëriñu, mën ci jàng xam-xam, xam-xamam mën ci yokk, xam-xamu aduna mën ci yokk. Te yu bëri ci science mën nga ko xam à partir de téléphone yi. Tey am na université en ligne, université en ligne yoo xam ne ngay toog jàng ba am licence wala master 1 wala master 2 wala nga def sa doctorat te bougé woo, en ligne nga koy def. Kon am na njëriñ bu baax a baax, mais mi ngi yàq. Yàqu googu, waxuma yàqu ci wàllu population sénégalaise bi généralement, mais ba ci biir ahlu sunna, dégâts yu doy waar yu bëree bëri. Ndax ngay imaginer jigéen joo xam ne nee nga da ngay dund sunna, yow nga xëy jël sa téléphone di dem marché, wone sa panier bi ngay nduggee ji: xool leen sama panier bi, panier bi unique la, xool leen couleur bi, nangam ak nangam, ñu ngi ma ko yónnee ba Espagne. Ñu ne déet, marché bi ngay dem, balaa nga àgg nit ñi xam nañ ko. Marché tel laa jël tey, lii laay ndugg, wax nga li ngay ndugg, xool leen sama yéet bi, xool leen sama carotte bi, xool leen sama ñàmbi bi, tey sama añ bi tey du neex deret. Yemoo fa, li nga ndugg lépp bët teg na ko, bët yi gis nañ ko, yaa ko filmé, def ko statut, def ko profil. Ñëw dugg ci waañ bi, sama cin bi dama kaa raxas tey ba muy melax, nangam laa ko raxase, sama togg bi nangam, ñëw teg gaz bi, ba ngay teg diwlin bi nangam laa natt, nangam teg, bi ngay wëlbati, bi ngay jéq, bi ngay xorom, lépp yaa ngi koy filmé. Léegi yow bala ngaa yekk, nit ñi lekk nañ li nga doon togg. Bala ngaa yekk, nit ñi lekk nañ ko ba pare, bët yi lekk nañ ko. Am na ñoo xam ne taxamte wu nañ ba pare. Léegi nga yekk, yemoo fa, jël li nga lal ak li nga togg yëpp daal di koy photo, wàccee sa page Facebook, ñu ne déet, nga def ko sa profil. Ah, sama togg tey bi neexul deret, yàpp bi nii laa ko def, laal rek mu topp la comme ginaar, wax a wax a wax ba jeexal. Fàtte ni yonent bi alayhi dafa ñëw moytuloo ñun xeetu lislaam ci làmmiñ ak bët. Yow ñu ne la da ngaa war a nëbbatu bët, war a moytu làmmiñ, wax ci yow nga ne maa ngi nii exposé sa bopp. Nga gis nit koo xam ni day am tudd, war a tudd doomam. Généralement góor ñi dinañ koy def, mais jigéen ñi la gën a feebar boobu, ci ñoom la gën a nekk. Jigéen gi hôpital lay commencé, am na ñoo hôpital la ñuy filmer seen doom, photo ko, xool leen sama bébé bi, sama bébé bi dafa rafet, ku mu neexul nga xool noo def. Bébé bu rafetee yow la, bu ñaawee yow la, du Yàlla la, lu sa yoon. Yow bu rafetee santal Yàlla, sunu borom moo ko def noonu. Ah, loo ci sa doom bu rafet, loo ci ñaawalee keneen? Mel ni yow yaay ñaawal wala ngay rafetal. Waaw, bu la mayee bii mu rafet nga ci ñaawal ay nit, xaaral beneen a ngi ñëw, amaana beneen bu ñëwee du neex a xool. Yemoo fa, sama bébé dafa xees, Borom bébé yu ñuul yi, xool leen nu ngeen def. Yow Yàlla defal la xéewal, nga war a sant Yàlla, nga ciy tooñ, nga ciy tooñ. Tudd bi xar mi ci boppam nga daal di koy photo, statut ko wala profil ko. Yi ñu wàcce yëpp, yi ñu jënd ceeb ak sobleeg kanat yeeg yëpp, nga daal di koy def. Am na ñoo xam ñu ngi nekk à distance. Beneen bi, da nga war a xam ni doomu aadama dafa am ñu soxor. Am na ñoo xam ni benn yéene wuñ la woon yow déjà nga am doom, am nga doom. Bi nga amee doom, dañoo yéene woon sa doom du neex a xool, sa doom neex naa xool. Waaw, yëpp doo ci sant Yàlla. Mais lan ngay def? Doo ci sant Yàlla, mais da ngay fexe noo ci naqarale ay nit ak provocation. Beneen bi, exposé bopp, exposé sa njaboot. Yooyu tey mi ngi ñuy dal lu bëree bëree bëri. Da ngay posé wu question des fois, jigéen boo xam ni day jël photoom def ko profil, pour lan la? C'est-à-dire lu tax ngay jël sa photo def ko profil Facebook, nga xam ne dañuy gis jigéen baa ngi nii muuru def jël baab. Léegi yow wax ñu sa différence, yow sa différence lan la ak ñeneen ñi dundul sunna jël seen photo def ko profil? Wax ñu lan mooy différence bi. Différence mooy yow da ngaa muuru, ñoom muuru wuñ, mais exposé bi nga def nag te dañ la kaa tere. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula la Yàlla waxoon. Jigéen du exposé boppam. Jigéen lépp lu mu def ba mu gën a mën a nëbbu ci l'islam moo gën. Discrétion la ko l'islam sant. Yow ñu ne la discrétion, nga exposé sa bopp. Beneen bi, photo bi ngay jël def ko profil Facebook wala WhatsApp wala def ko statut, saa bu duggee ci internet, jàppal ne même soo ko effacé dañul. Chaque fois internet mën na la ko rappeler. Ñaata photo ngay def sa profil wala sa Facebook, nga éliminer ko, nga dem ba jamono Facebook rappelé la ko ne la daaw ci heure bii li sa photo yaa ngi nii, telle place nga nekkoon. Da ngaa jàpp ne dañ ne, mais dañul. Beneen bi, am na ku ko mën a capturer écran bi, capturer ko denc. Nit ñi dafa am ñoo xam dañoo feebar. Am na koo xam ne yow photo bi nga def da koy capturer, xëy saa bu xëyee xool, te yow doo ci xam dara. Bàkkaar boobu mu def, yaa ci def taawun ak moom, yaa ko ko yombalal, facilitation bi yow la. Ah, loolu yellul ci jigéen joo xam ni dafa am jëkkër, waxuma laa nag jigéen ju amul jëkkër. Léegi ngay posé wu question, jigéen ju am jëkkër lu muy doyee di wane profil am? Moom daa bëgg ku ko xool. Ah, da ngay posé question, kii lan la? Ndax dafa bëgg ku ko xool. Jigéen joo xam am na jëkkër ba pare, lan lay wane photo? Mu def bi lan la? Da nga koy xool, doo comprendre. Léegi bu dee jigéen ji amul jëkkër, moom daanaka kon day jaayu. Soo ko waxee mu ne da ngeen a métti, da ngeen a nangam, métti amu fi. Yàlla dafa ne udxulu fi silmi kaafa, l'islam da nga ciy dugg ba jeex, amul looy jël di rejeter leneen li. Da ngay jël lépp wala nga bàyyi, dugg ci ba jeex tàkk la wax. Jigéen, boroom xam-xam yi mayewuñ fenn jigéen di exposé boppam. Boroom xam-xam yëpp li nekk seeni fatawa, jigéen dañ ko tere mu jël photoom def ko profil, dañ ko tere mu jël photoom def ko statut, parce que soo ko defee rek mooy yaa exposé bopp. Maa ngi nii, xool leen ma, loolu lay tekki. Maa ngi nii, xool leen ma, jilbaab bi laa def, xool leen ma, muraay bi laa def, xool leen ma, nii laa mel, xool leen ma, loolu lay tekki. Te loolu ça éviter. Beneen bi, borom xam-xam yi gëstu ci wàllu xam-xamu rab ak seytaane ak jinne, jigéen ju rab gën a mën a jàpp, jigéen ju la gën a bëri photo, exposé na boppam ci am rab ak seytaane dugg ko. Parce que seytaane yi, ni nit di xoolee photo nit nopp ko wala bëgg ko wala mu neex ko, seytaane yi noonu lañ mel. Am seytaane boo xam ni da ngay ruqya laaj ko, yow foo duggee kii, mu ne benn photom laa gis, topp ko di ko wër ba gis ko. Photom laa gis mu neex ma, mu topp ko di ko wër ba gis ko, xaar ko seen buntu kër mu génn. Kii ne la buntu marché bi laa ko xaar, kii ne la buntu école am laa ko xaar ba mu génn, deful askaaram, àndut ak njàpp, ma attaqué ko. Ci karaw gi laa jaar, kii ne la ci wew tànk bi laa jaar, ainsi de suite. Moo tax jigéen du exposé boppam ci loolu. Jigéen ñu bari tey ñu ngi am ay shayatin, ñu ngi daanu te kenn xamul lan la, xamuñu fa leen shayatin toppee. Fekk ñoom ñoo yombalal, ñoo ko facilité seytaane yi, ñoo yombalal seytaane yi ñu mën leen attaqué, mën leen jàpp. Sàggane seeni askar ba pare di exposé sa bopp. Jamono ji ñu nekk nag jamono ju jafe mucc la, parce que li ngay def day mel ni soo ko wanewul defoo dara. Seytaane moo naan la affaire bi wane ko. Xam nga dem ba ci kaaba gi di aj Màkka, jaamu Yàlla, Yàlla tax ngay def, nit ñi taxuñu ngay def, nga exposé sa bopp. Laal naa kaaba gi, laal kaaba bokkul ci ponk, bokkul ci sunnay aj Màkka. Ñu ngi fay xuloo Sénégalais yi chaque fois boo fa nekkee. Yow dañ laa sant nga daw Safa ak Marwa, ah, wër kaaba gi, julli ci maqaamu Ibrahim, sànni ji jamra. Yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ la sant. Yeneen yoo fi def lu dul loolu rek, yaa ngi exposé sa bopp, yaa ngi def loo xam ne aussi du noonu. Moo tax lu war a bàyyi xel la. Jaamu Yàlla yu bëri mi ngi yàqu ngir téléphone yi, def ay selfie.
Cheikh benn cheikh di wax, Cheikh Souleymane Ruhayli, waa joo xam dafa ubbi kaamilam di jàng alxuraan, di jàng suratul ixlaas, di photo wu selfie ne gars yi xool leen ma, maa ngi jàng ixlaas, te moom amul ixlaas. Effectivement loolu la, suratul ixlaas boo koy jàng da nga war am ixlaas, mais booy jàng suratul ixlaas di ko photo, léegi yow photo bi pour lan la? Koy won ne yaa ngi jàng, jàng bi pour ñun la wala pour yàlla la? Yàlla xam ne yaa ngi jàng wala xamu ko? Yàlla xam na ko. Léegi loo koy wonee nit ñi mooy jëf soo ko def, jëf jooy def te yàlla tax nga won ko nit ñi, yàlla génn ci. Kon jëf ji soo ko wonee nit ñi, soo ko wonee nit ñi, yàlla bàyyi la ak moom. Ana aghna shuraka ani shirki fa man amila amalan ashraka fihi ma'i wa ghayri taraktuhu wa shirkahu. Ku jëf-jëf joo xam ne man maa tax ma war koo jëf, mu puus ma wala mu sédd ma ci, jox ñamal ma ci, ñamal ci keneen, ma bàyyi ko kooku mu ma sédd, ndax dana ko ci fay dara. Te jëf yi bëri tey mi ngi yàqu ngir loolu. Toog sa kër di jàng alxuraan, maa ngi jàng alxuraan ngoonu ajjuma, maa ngi nii, xool leen ma. Kon booy jàng alxuraan ngoonu ajjuma pour kan la? Du pour yow la, looy wut du tuyaaba. Il faut nit ñi xam ko, c'est yàq na. Loolu borom ci xam-xam tuddee alkiisul masqub, mooy saag bu bënn. Saag bu bënn boo ko yoree, loo for def ci, fan la jëm? Ci suuf. Ñu bëri seen saag bënn na te yëguñu ko. Ñu ngi def lu baax mais mi ngi tuuru. Ñu ngi def lu baax de mais mi ngi tuuru. Alkiisul masqub. Ñu bëri tey ñu ngi def lu baax mais seen saag daa bënn. Luñ for def ci saag bi mu tuuruwaat. Maanaam bu ñuy àgg duñuy saag bi dara du ci nekk parce que saag bee bënn. Moo tax c'est à éviter, dañ moytu saag yi bënn. Yaa ngi def lu baax mais doo ko jëriñoo. Yor saag di for lu am njëriñ di ci def mais mënoo ko jëriñoo. Dañu bëri tey seen saag bënn na. Mooy bëgg a feeñ bi, bëgg exposé, rawatina jeune génération bi, muy génération 2000. Génération 2000 génération problème la, génération wifi, génération connexion. Ku ci toog 24 heures amoo connexion xaw a dof. Fan yi ñu fi coupé connexion yi, ñi makkal tuuti amuñu problème, mais génération bu ndaw bi dañuy mel ni dañoo dof. Nañ koo xam ne taxaw naan awma connexion quoi, awma connexion. Waaw, connexion boo ko amul nag fin du monde la. Boo amul connexion day nekk fin du monde. Ah, il faut nga am connexion, te boo amee connexion defoo ci dara lu am njëriñ, lu am fulla, lu am fayda, defoo ci dara, defoo ci dara. Lu mat a bàyyi xel la, ñu góorgóorlu ci, rawatina ñun ñuy dund sunna, dañoo weex donc. Li ñuy baal ñenn ñi kenn duñu ko baal, li ñuy toléré ñenn ñi kenn duñu ko toléré, li ñuy may ñenn ñi kenn duñu ko may. Sa génération bi nekk ci ay groupe WhatsApp, ay góor ak jigéen di jëlante ay numéro téléphone ci suuf, di wootante, di yónnante ay message. Jigéen mën a jël ay photom di ko yónni góor, parce que góor ki moo ne ko da nga maa neex, damaa toll fu ma war a jëlee soxna, dama laa gis bëgg laa labat, alors que dara du ci dëgg, dara sérieux wu ci, foo ak caaxaan ak bànneexu ci photo jigéen, baatu jigéen ci suuf la. Te xam nga ne li ngay def baaxut, ngay nax sa bopp, te yàlla mënoo ko nax. Yàlla waxoon na ci naafiq dañuy jéem a nax yàlla, waaye seen bopp la ñuy nax. Te jikko boobu dafa bokk ci jikkoy naafiq, mooy di jéem a nax yàlla, parce que yàlla mënoo koo nax, mais da ngay jéem. Naafiq yi xam nañ ñoom mënuñu ko, mais dañ doon jéem. Yuxaadi'uuna Allah la yàlla wax, yuxaadi'uuna Allah, maanaam dañuy def mu xaadaa, mooy jéem a naxaate. Yàlla waxul yaxda'uuna, naxa boo waxoon yaxda mooy dañuy nax yàlla, mais yàlla am na ku ko mën a nax, koo xam ne ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur, li ne ci ginnaaw bët bi fii xam na ko avant ngay xool. Yow booy waaj a xool dara, balaa ngay xool xam ne yàlla xamoon na li nga war a xool, xam na li nekk fii. Benn li nga ëmb sa dënd, ah, balaa nga koy génnee yàlla xam na ko. Kooku fan ngay jaar ba dribble ko? Fooy jaar? Ci digg bi wala ci ali? Munoo jaar fenn, munoo jaar fenn. Comme munoo jaar fenn nag, li la jub mooy nga sérieux. Beneen bi mooy lu bon boo koy def, tôt ou tard day feeñ. Lu bon yàlla mën na laa may durée nag mu yàgg pour xool la ndax da ngay reculer, ndax da ngay tuub, ndax sa conscience, sa damir dina la waar, nga xam ni man mi def naa erreur, parce que nul n'est parfait, kenn matut. Waaye njumte li ma tàbbi yee, yëg naa ne njumte li ma tàbbi du nii, xaaral ma reculer. Boo reculer wul, yàlla mayaat la chance. Reculer wu, mayaat la chance, mais day toll foo xam ne nag yàlla moo naan la doy na. Comme yow xamoo doy na, yàlla moo naan la doy na. Yàlla moo lay weer, yàlla moo lay feeñal, exposé say mbir mu feeñ na fàng nag. Nga taf gémmiñ, wala ngay daw nit ñi, wala ngay làqatu, wala dootoo ñëw fekkee benn activité. Lu tax? Moo yaa ko tooñ sa bopp, yaa ko yóbbee sa bopp. Yàlla mayoon na la chance bu yàgg pour nga tuub, pour nga génn ci li nga nekk, mais nga topp sa bànneexu bakkan. Seytaane di la gën a dugal naa la dara nekku ci affaire bi, dara nekku ci, te yaa gën a xam ne dara ngi ci, parce que li ngay def ñeme woo ko feeñal, ñeme woo ko feeñal. Te tey jeune génération bii nii ñu ci bëri tey ci groupe bi ñu ngi def loolu. Ñun ñi nga xam ni ñun dañoo jàppee ay sapeur pompier. Sapeur pompier moom seen sigle mooy sauver ou périr. Des fois ñu sauver, des fois affaire bi périr. Ah, gars yi dañuy nekk ci benn affaire ba affaire yi sori wala ba dégâts di waaj am, ñu wala téléphone: "Oustaz, dañ laa soxla, dañ laa bëggoon seet si." Lu xew? Ñu ne non, dafa am benn affaire bu sérieux quoi, wala benn affaire bu garaaw. Bu ñëwee, bu ñu la waxee, yow da ngay taf sa nopp, da nga est-ce que lii mën naa am quoi, lu mel nii ndax mën naa am, lu mel nii ndax mën naa am. Lan moo leen ko yóbbee?
Ci nekk boo ko dégloo mu lay nga xam ne li mu lay dara dara tegewu ci. Topp bànneexu bakkan kese moo ci nekk. Topp bànneexu bakkan. Yooyu saa éviter. Bu ñu bëggee wax ci lu sérieux mooy nobante mi ngi am ci réseaux sociaux yi, ci nobante boo xam ne teguwul ci yoon. Xam nga nobante bu tegee ci yoon am na. Ma gis ki nga xam da nga ko bëgg, nga dem ci ay parents, dox farata, dox fulla, wax leen sa bëgg-bëgg, wax leen sa intention, ñu nangul la wala ñu bañ laa nangul. Buñ la nangulee nga xam ne loolu la Yàlla dogal, nga jaar fi nga war a jaar, ñu may leen wala ñu may la seen doom, nga takk ko ci farata Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais nobante googu dafa doy waar. Beneen bi dafa jéggi sax ñi nga xam ne takk guñu soxna, mais dañ ko xam dafa takk soxna ba pare, takk soxna ba pare, jël beneen xale bu jigéen ci suuf di waxtaan ak moom pour da koy labat, te sérieux wul, foo moo ko tax a jóg. Jigéen ñi nooy bopp, bëgg jëkkër, bëgg sëy, jaral leen ku ñëw ne la bëgg naa la, ñu ubbi la buntu. Yi suñ ko moytul ay dégâts la ñuy indil, te dégâts yoo xam ni li mën a yàq ci daawa bi kenn xamul lu muy jëriñ. Gis nga daawa bi ci gën a gaaw mooy du wax, mais comportement bu rafet ak melokaan ak jëflante. Omar ibn Abdul Aziz, ni ko borom taarixu Bagdad nettale, alxatibul Bagdadi, nee na bi mu njëkkee gis alxasanul Basri, gis Xasan ñëw Médine, gis ko ñu yendu ñoom ñaar, mu gis Xasan bu ñëwee heure julli ni muy teel a ñëwee dugg génn jàkka ji, bu génnee ni ko gaa yi di toppee wër ko, kii di laaj gauche, kii di laaj droite, ñi nekk ci kanamam, Xasan di tontu fii, tontu fii, tontu. Mu ne kii mooy kan? Ñu ne ko kii mooy alxasanul Basri. Mu ne kii mooy Xasanul Basri mi may dégg? Ñu ne ko waaw. Mu ne allahu akbar. Moom dafa takbir, moom Omar ibn Abdul Aziz. Mu ne ud'u naasa wa antum saamitun, dee leen woo nit ñi ci seen comportement, ngeen noppi saa ngeen wax, saa ngeen wax. Léegi jigéen joo xam ni da nga koo dig sëy, di ko labat, ngeen di caaxaan ci réseaux sociaux yi, Yàlla def takkoo ko, nga dem takk keneen, moom mu dem sëy keneen. Su ngeen dajewee nan lay demee? Suñ ko laajee ci yow ci comportement bu rafet, moom lan lay wax? Yow suñ la laajee ci moom ci comportement bu rafet, lan lay wax? Imagine nga demoon ba takk soxna sax, yow bàyyi nga ko, kenn ñëw di la laaj ci moom, da kaa bëgg a jël soxna, yow looy wax? Lan ngay wax? Bu fekkee sérieux nga, sincère nga. Jigéen ki la même chose. Moo tax charia xamul lu fulu, diine lu leer la xam. Alayhi salaatu salaam bi mu nekkee di itikaaf, soxnaam Xafsa seet si ko si jàkka ji, indil ko lekk guddi, mu génn di ko gunge, ñu taxaw ci buntu jàkka ji di wax ak moom. Anas nee na ñaari saxaaba romb yonent bi, xool ko, gis ko mu taxaw, jigéen ñu wiiri na le sës fële ci sàkket bi di mu leen kaay leen, kaay leen, ala rislikuma, kaay leen, gaa yi dikk. Mooy leen yéen lu tax doxu leen normal, ngeen ñëw ba jub ma di tafu fële, di lëndëmal di dem ak di jéem a mel ni gisu leen ma, kaay leen. Yow mu leen kii Xafsa la, sama soxna. Ñu ne ko ah subhanallah, yonent bi, ku mel ni yow dinañ ñaaw njort ci yow. Mu ne déedéet, seytaan dafa yàq xel. Moo tax mu bëgg mu leer seen bopp, moo tax mu bëgg mu leer seen bopp. Moo tax nit ki lépp luy indi fulu ci sa mbir, lu indi ay lënt, éviter ko, nga dox ci loo xam ne lu leer la, loo xam ni leera ne kii farata moo la yëkkati, caaxaanoo, lu sérieux la, sharia du la ko tere. Ba nga nekk lu sérieux sa diggante ak Yàlla, nga ragal Yàlla bala ngay ragal nit ñi. Waaw, yii di xew yu mën a indi yu doy waar la. Léeg-léeg ñu ne la am na góor goo xam ne balaa muy takk soxna diw, wala léeg-léeg ñu ne la góor goo xam ni da doon labat soxna diw, mayuñu ko ko, mais ñoom ñaar dañ daan wax téléphone ba 1 heure du matin, ba 2 heures du matin. Loolu ban lay nga koy layele? Foo koy teg ci diine? Fan nga koy teg ci diine ne diine nangu na ko? Fan? Waxtaan ak doomu jaambur, góor ak jigéen, waxtaan ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, yooyu nga yaakaar ne toj-toj ci wax yooyu génn ci toj-toj yi ci mën a jaar, ñaata toj-toj la? Kenn xamul nu mu toll. Góor góor la, jigéen jigéen la. Te diggante góor ak jigéen dafa am ay sensibilité, dafa nekk lu sensible. Nit ki mënoo ne man damaa wóor sama bopp 100%, da nga damaa wóor. Sunu borom moo gën a xam nit. Ba gis nga njaalo li tubaab bi waxoon ne dafa j'ai cherché tout le Coran mais j'ai pas vu là où Dieu a interdit la fornication. Nee na xool na alxuraan ba mu jeex mais gisul fu Yàlla araamalee njaalo. Lan moo tax? Moo Yàlla waxul fenn ci alxuraan wala taznu, bu leen njaalo. Mais Yàlla bi mu koy araamal, expression bi mu utilisé moo gën a garaaw. Lan la wax? Ah, laa taqrabu zina. Baatu taqrabu la jëfandikoo, bu leen jege. Su ma la waxee sama kër a ngi nii, may la sama buntu kër bu ko jege, sori sama buntu kër, ma ñëw fekk la ci biir salle bi nga toog, ma ñëw ne la saa waay yow lu xew? Dama laa waxoon sama buntu kër bu ko jege, nga ne ma noonu maa waxoon bul jege, waaye waxuma bul dugg. Kan nga yeb? Léegi Yàlla bu ne bul jege, nga ne man gisuma fu Yàlla araamalee njaalo. Bu Yàlla waxoon Bu leen njaalo, nit dafa doy waar. Wa kaana al insaanu aksara shay'in jadala. Nit dafa mën a werante, boo nee A mu ne Z, boo nee E mu ne F, du nangu, day wër-wër la ko. Léegi Yàlla moom xam na ne nit mënu koo wër-wër loo, mu tëj bunt bi. Léegi bu Yàlla na woon bu leen njaalo, da ngay gis benn waa bi dégg naan saa waay da ngeen métti quoi, Yàlla waxul bu leen jege. Yow lu ci sa yoon? Yow Yàlla bu leen njaalo la wax, xaaral ba ma njaalo. Léegi Yàlla bu leen jege far tëj bunt bi benn yoon, parce que bu ne woon bu leen njaalo, daa ne saa Yàlla njaalo la tere de, yi ngeen di wax ni yëpp amul kii, Yàlla njaalo la tere, nañ dem ci Alxuraan. Yàlla njaalo la tere, mais Yàlla waxul bu leen jege, Yàlla waxul bu leen waxtaan, Yàlla waxul bu leen jëlante contact, Yàlla waxul nangam, Yàlla waxul nangam, yéen yéen ko fi indi, mais Yàlla bu leen njaalo la wax. Léegi Yàlla teg boobu ne bu leen jege, bu Yàlla fa xam nit. Léegi tëj bunt bi yëpp mu jeex. Nga xam ne de boo doon wax ci langage militaire da nga naan da koo miine, dafa miine foofu. Maanaam militaire dañ naan tel zone dañ koo miine, Yàlla dafa miine foofu. Xam nga fuñ miine doo fa jege, Yàlla da koo miine, daf koo miine. Lu tax? Mooy relation diggante góor ak jigéen ci charia dafa nekk relation bu clair, du lëndëm, relation bu leer naññ. Bu fekkee ne relation bi leerul rek, caaxaan dugg ci, seytaane am ci wàll, regret mën cee nekk. Loolu moo tax relation bu nit di am ak góor, góor bu muy am ak moroomu jigéenam, wala jigéen bu muy am ak moroomu góoram, na nekk relation bu leer, bu mu am jeu de cache-cache, bu mu am làqatu, bu mu am ay jël ci suuf. Yooyu ça éviter. Bokk nag li ko facilité mooy maturité bi ñu waroo bi waroon a am ci ñu bëri seen génération bi dafa manqué. Ñoom dañoo ñëw màgg fekk li am. Formation bi ñu war a am ci daaw bi des na, jonjo gi ñu war a jonjo ak borom xam-xam bi des na. Beneen bi aussi mooy dañoo topp fougue de la jeunesse, ni ñu doon nekkee jeune, nekkee woon ko en dehors de la sunna, ñoo dugg sunna, presque li ci changé à part muuraay bi ak jéem a jàng bi, li ci changé bëriwul. Comportement yam doon am, na mu doon utiliser téléphone avant muy dugg sunna, bi mu ñëwee noonu la ko utiliser, ñoom doon waxal loolu lay waxal. Moo tax loolu dañ cee war a dimbali suñu bopp ñun, mais dimbali ci suñuy mbokk yu jigéen. Te loolu ni muy amee mooy groupe yëpp ay waxtaan di ci am yu demee nii, leeral ne relation góor ak jigéen ci charia nii la, rawatina relation bi war a am ci réseaux sociaux yi. Kenn terewul góor xam jigéen, kenn terewu ko, kenn terewul ñu seq ay relation waxtaan, relation jàmm ak salaam, relation lu aju ci wàllu liggéeyal daaw bi, kenn terewu ko, mais mu yem foofu, mu yem foofu. Relation caaxaan bañ cee dugg, relation sentiment su ci dugg na nekk lu sérieux, na nekk lu sérieux te mu bañ a yàgg. Bu yàggee aussi ay dégâts lay def. Nekk relation bu sérieux ba pare bañ a yàgg. Bu la leeree ni yow pare woo pour takk soxna, bul jël numéro téléphone jigéen di ko ay waxi labat, ay waxi dama laa bëgg, ay waxi sa jikko damaa doy, sa diine damaa doy, bëggoon naa ñëw seen kër, un deux nga jàdd seen kër, lu ñor nga woote, lu ñorul nga woote, dama doon xool ndax yeewu nga ci jàmm, sa yoon nekku ci. Yooyu sa yoon newu ci. Bu yeewoo ci jàmm, yeewul ci jàmm, loolu yow yaa koy lijjanti. Am na ay parents, yaay ma ngi fi, papa ma ngi fi, bu feebaree dinañ ko yóbbu hôpital, bu waree faju dinañ ko faju. Ah, yooyu sa yoon newu ci. Boo amee ay mbokk yu jigéen yoo xam ni xam nga leen, ah damaa déggoon diw dafa feebar, ndax seeti ngeen ko? Seeti nañ ko, nga am nouvelle, mi ngi tane, ah alhamdulilah, ñoom ñoo ko war a seeti, nañ ko seeti. Waaye damaa déggoon da ngaa feebar, ñëw jàdd seeti si, est-ce que seq ngeen ko? Sequ leen ko. Loolu dafay dem ba léeg-léeg yu doy waar. Am na benn mbokk boo xam ni dafa am benn mbokk bu doon labat benn mbokk bu jigéen. Gaa yi di wax ci jikkoom ak yooyu, fekk moom moo ngi ci jotaay, mu ne kooku ku ragal Yàlla ko baax la, maag moom ñoo doon ànd, maa ko doon jëli di ko yóbbu xiyaamul layli. Doomu jaambur xiyaamul layli 1 heure du matin, 2 heures du matin, kan moo la jàdduloo seen kër, jëloo la ko naan la da nga koy yóbbu? Moom mu am papa, am yaay, am ay frère, am mbokk yu jigéen yu mën a àndal. Te xiyaamul layli du force à force jàkk lañ ko war a defee, su ko neexee defee ko seen kër. Léegi imaginel góor ak jigéen ñu ànd 2 heures du matin ne dañuy dund sunna, ku góor ki moo jël si ku jigéen da koy yóbbu, dañuy ànd xiyaam, bu paree moo koy delloo si. Loolu ngeen jàpp ne normal na? Bëgg lu baax ak fi carrément, bëgg lu baax la ak xër, mais su bëggee lu baax ak xër da nga koy teg ci xam-xam. Kam min muridin lil xayri lan yanaalahu, ci beneen riwaaya lan yusibahu. Bëri waa na ko bëgg lu baax mais jaarul ci yoon bi, jaarul ci yoon bi. Moo tax ñemente bi des fois dalay jaaxal. Sa génération bi dañoo ñemente, góor ñi ak jigéen ñi. Et programme bu am ay góor ak jigéen ànd, lan la ñuy ànd? Waaw, góor na dem yoonam, jigéen dem yoonam, loolu moo fi mës a am. En tout cas ñi fi jaar ci mag ñi loolu la ñu xam. Mais góor ak jigéen ànd wala dañuy xaarante, jigéen ñi la ñuy xaar. Xaarante bi pour lan la? Jigéen ñi xamuñu yoon bi, mënuñoo dem, mënuñu jël oto, xamuñu lii ñi ban mooy dem ak bu dul dem, xamuñu ko. Dafa am insécurité bu tax ñu war leen a xaar. Bu fekkoon insécurité am na, d'accord, Mais am na insécurité bu tax ñu war leen a xaar, wala ñàkk stabilité bu tax ñu war leen a xaar. Léegi miinante boobu, ñemente boobu lan lay indi? Mooy yebante. Da ngay gis ku góor koo xam ne ak ku jigéen koo xam ne dañoo respecté woon lool, da ngay jékki-jékki ku jigéen ki sànni ko benn tur, da ngay tiit, wooyee ko benn tur, bu defee muy xool mbooloo mi. Wala ku góor ki jékki-jékki wooyee ku jigéen ki benn tur, bu ko defee moom it muy xool gauche droite, mel ni du moom, fekk moom la. Yooyu ça éviter. Lu tax mooy miinante bu jéggi dayo moo koy indi. Chaque jour gisante, chaque jour wootante téléphone, chaque jour SMS, chaque jour daje, chaque jour jàdd seet. Loolu miinante bu ëpp lay indi. Miinante bu ëpp boobu su amee rek dégâts yi lay jur. Mooy da ngay dem ba ñeme nit ki, da nga koo rusoon, mais léegi boo koy xool da nga koy fixé, te bu la doon xool day sëgg, mais da nga koy fixé, fixé la carrément, naan la yow da ngaa ñaq ak sa ñaq beeg sa mbaxna bi dafa weng ak lu ci sa yoon. Léegi ñeme woo ko woon wax, mais da ngaa dem a dem ba ñeme ko. Lu tax nga ñeme ko? Daa am foo départ di ñëw, ah, di daw, di daw, di daw, di daw, 5 5 la woon wala 0 5 10 100, léegi 200 à l'heure. Léegi da ngaa ñëw ba ñeme nit ki, miin ko, lépp nga koy wax, amatoo frontière ci moom, amatoo looy rus ci moom wala looy ragal ci moom, lépp nga koy wax, loo bëgg a wax da nga koy wax. Dégg ba àgg ci di ko wax loo xam ne waroo ko wax, da ngaa soof ak waaw, est-ce que seq ngeen ko? Ñeme wu la ko woon wax, da ngaa soof. Lu tax mu ñeme la kaa wax léegi? Am na lu xew de, mooy am na travail de coulisse bu am ci suuf boo xam ne moo am ba miinante am ba mu ñeme laa wax yow da ngaa soof. Ñeme wu la ko woon wax te xalaatu ko woon, mais yaa ko ubbil bunt, yabante gi, miinante gi, ñemente gi. Yow it yaa war a ñàkk fayda, wàccee sa personnalité, wàccee sa bopp, di wax ay wax yu ñàkk fayda ba mu yab la. Loolu lay indi. Moo tax ça éviter. Suñ ci teelul jóg mën naa indi dégâts yu bëree bëri. Conférence yu am ñu def groupe ànd pour lan? Dem conférence daa jar groupe ànd, dem dars groupe góor ak jigéen pour lan la? Da ngaa war a jëli dars, xam nga heure dars bi, xam nga jàkk ju ñu koy defee, xam nga place bu jotee, jëlal sa bagage nga dem, yow ko góor, ku jigéen ki jëlal sa bagage nga dem. Xam fi doon jàdd xool ndax pare nga, heure bi léegi mu jot, balaa ngay tardé, sa yoon nekku ci, bàyyi ko mu defi darsam, yow nga defi sa dars. Soo ko laba doon sax bañ ne la suba lañ koy may, amoo droit def si loolu, parce que daganagu la, jigéenu jàmbur la ci yow, jàmbur jàmbur la ci yow. Moo tax nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bu dul loolu, waaleykum salaam, dana yàq lu bëri. Parce que travail bi ñu def ay at, def ko ci école yi, def ko ci lycée yi, def ko ci université yi, def ko ci terrain bi, te nga xam ni discours daawa bi dafa leer, xam-xame, ànd ak audace, ànd ak ñeme, ah, waaye neex a dégg, neex a dégg. Tey bu la neexee nga ni réseaux sociaux yi li ci ahlu sunna ji jëriñoo kenn xamut nu mu toll. Barki démb la woon ajjuma, ñaata xutba ñoo wàcc yu ahlu sunna ci groupe yi, ñaata groupe? Gis naa benn mbokk bu ne ma moom am na 15 groupes yoo xam ni chaque ajjuma de xutba yëpp da koy wàccee tasaare ko ci. Imaginel benn mbokk am 15 groupe, boo jëloon groupe ahlu sunna yëpp ñaata groupe la? Ajjuma soo jëlee ajjuma xutba yi wàcc ñaata xutba la ci ahlu sunna ci Dakar ak bi ci Dakar ñaata la? Xam ngeen nu mu toll? Kenn xamul nu mu toll. Léegi loolu ñaata ñoo ci gisee njub? Démb samedi bi ñaata ay mbokk ñoo def ay waxtaan mu wàcc ay groupe, def ay bayaan ci ay groupe WhatsApp, mais def ay waxtaan ak i conférence ci ay bërëb mu wàcc ñaata la? Moment bi may wax ak yow ni dimanche bi tey xam naa ñetti ustaas yi conférence bi ci Dakar tey, ñett. Li ma xamul moo ëpp. Loolu bu paree gars yi wàccee ko, yii direct, yii en direct, yii gars yi wàccee audio yi, gars yi wàccee vidéo yi, mu wàcc ci réseau yi. Léegi nga xool lundi am na mbokk yi dars ustaas yu ñuy wàccee, mardi am na ay dars yu ñuy wàccee, mercredi, jeudi ba vendredi ñëwaat, ajuma xutba yi wàccaat. Léegi loolu liggéey boobu noonu ngeen yaakaar ni liggéey bu tuuti la. Ahlu sunna ni ñu occupé réseaux sociaux yi di ci jëriñu ak di ci jëriñaate, wallahi kenn xamul nu mu toll. Loolu li mu jur mooy ñu bëri ñu ngi gis sunna tey à travers TikTok, dagg yi mbokk yi dagg audio yi di ko dagg, ah, wala vidéo yi, wàccee audio yi, wàccee xutba yi, wàccee dars yi, kenn xamul lu muy liggéey. Nga xam ne tey borom xam ahlu sunna ñoo gën a am présence tey ci réseaux sociaux yi, si gisaaka nekku ci. Foo jaar da nga koy yëg, foo dugg da nga koy sentir ne nit ñi ñu ngi topp affaire bi, topp bu doy waar. Da ngay dem ay place ñu lay interpeller, place yoo xam ne da nga yaakaar ne fii kenn xamula, ñu lay interpeller. Lan lay wane mooy daaw bu dox, daaw bu dox bu doy waar. Barki démb laay dox fii dajeeg benn waay, mu ne ma, ñu daje, mu tëfal sama loxo, ma taxaw, mu ne ma ah imaam yow la. Ma ne ko luy imaam yow la? Mu ne non, daa am ku may seetaan quoi, dafa mel ni yow. Ma ne ko kan ngay seetaan, kan la, nu mu tudd? Mu ne ma du Jàllo. Ma ne ko waa benn ngi nii de. Mu ne waa li ngay maa lay seetaan, mais nangam, mais nag xam na affaire yonent yi ngay tudd soo ko mënoon bàyyi ma xam fi mu bokk. Li ngay wax lépp am na xam-xam, am na solo, mais affaire yonent yi moom soo ci génnoon rek bàyyi ku nekk gëm lim gëm, ma xam dèjà waa ji fi mu bokk.
Ma ne ko non, loolu may wax noonu du sama wax, du sama wax de. Man tooguma rek di créer samay wax di wax de, damay wax li Yàlla wax rek ak yonent bi jottali ko. Loolu moom mooy pas-pas jullit bi jaadu. Te yow soo bëggee texe àdduna ak àllaaxira, loolu nga war a gëm. Mu yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi mu ci jamono. Mu ne ci imam loolu moom waa baax na, jërëjëf. Damaat arrière, mën naa am sa numéro? Ma ne ko bismillah, jëlal. Li ngay sentir kon mooy daaw baa ngi dox ci vitesse bu doy waar, bu doy waar boo xam ni ñeneen ñi sax daf leen jaaxal quoi, daf leen jaaxal. Ñoom fa la ñuy jaar ba freiné lii, fa la ñuy jaar ba freiné ko, xamuñu ko. Parce que bu dee xutba yi am solo, ahlu sunna ñoo ko fi am. Daars tafsir ñen ñoo ko fi am? Fii kan moo fi tafsir? Daars hadis kan moo fi jàngale? Daars tawhid, daars tawhid kan moo ko fi jàngale? Daars siira, daars siira boo ko déggee rek mooy période bii la. Du sax daars siira, du sax daars siira, mais événement siira la, événement siira. Mais daars siira kan moo ko fi def? Ay am nañ événement siira, mais ahlu sunna ñoom am nañ daars siira boo xam ni 365 jours yi ci 365 dañ koy def. Daars fiqh kan moo ko fi jàngale? Fiqh kan moo ko fi jàngale? Tayib, yooyu yëpp nga jël ko tey, nga gis ne kon liggéey bu colossal la ahlu sunna def, ak présence bu jéggi dayo boo xam ni réseaux sociaux yi liñ ciy liggéey amul keneen ku koy jëriñoo, ku koy liggéey. Yow da ngay gis waajoo xam ne dundul sax sunna, benn waay wax benn toj-toj, moom mu jël benn vidéo wala benn audio benn borom xam ahlu sunna kole ko, bu koy teggi teg fële, te moom dundul sunna de, mais moom dafa gis ne waa ji li mu wax tegewul rek, li mu wax tegewul. Loolu tey amul kër gooy dem tey, amul quartier booy dem, amul service booy dem, amul entreprise booy dem, amul usine booy dem, amul école booy dem te sunna nekku fa. Sunna partout, sunna fépp, partout fépp la sunna nekk. Waaw, loolu kon soo ko gisee, bu amee ay déchets yu ndaw yu ne ci suuf, ay mbalit yu ndaw, ay yàqu-yàqu yu ndaw yoo xam ne pexe seytaane la ak ñàkk compréhension ak affaire jeunesse la nar koo yàq, dañ kaa war a gaaw téye, orienté waat ko. Képp ku ci mën dara mu def ko, ku mën a wax mu wax, ku mën a wax mu wax, ku mën a fàttali mu fàttali, ku mën a jël responsabilité am mu jël responsabilité am, parce que travail bu colossal lañ def pour agsi fii nii, pour agsi fii nii bu baax a baax. Même ñi nekkul ci sunna tey nangu nañ ne sunna mooy dëgg. Dafa am tey ñu ñu tuddee sunna, am ñu tuddee sympathisant. Man sympathisant laa la ñu tuddee d'après ni ma leen di gisee. Da ngay dem xutba benn jàkka tey Point E, wala nga dem ci milieu intellectuel yi dafa bayaan, bu demee ni jàkka Mermoz wala fenn, nga gis ay intellectuel, ay ancien ambassadeur, ay ancien procureur, nga gis ay ancien magistrat yoo xam ne li ngay wax dañ ciy adhéré 100%, dañ ciy adhéré 100%. Gis ne discours bi ñoom dañ ci gis seen bopp. Ñooñu doo leen tuddee su nit, mais ay sympathisant lañ. Discours sunna rek la ñuy déglu léegi, mënatuñu déglu parce que beneen discours bi dara newu fa. Li fa nekk mooy jël àqu Yàlla jox ko àqu nit, yëkkati keneen ci kaw yonent bi, ah wax yoo xam ne yu rëy la sos. Boo waxee dëgg yokk ci lu dul noonu, dolli ci loo xam ne pour gars yi daanu, ñi photos, ñi yëkkati tànk. Alors que sunna texte bi ñim ñëwee noonu lañ koy waxee, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, duñ gonfale, duñ xool lu neex nit, duñ gonfale, duñ xool lu neex nit. Donc loolu mooy li nga xam ni borom xam-xam yi liggéey nañ ko ci daaw ba mu agsi fii. Moo tax jeune génération bi war a góorgóorlu ci conserver loolu, bañ koo yàq, conserver ko, bañ koo yàq. Sunna bi buñ ci dugal folklore, sunna xamul folklore. Li sénégalais di wax lu xumb te dagan, l'islam lu dagan moo ci am, lu xumb amu ci. Ku bëgg lu xumb bu ko sotti sunna, demal seeti ko feneen. Sunna amul lu xumb, lu dagan a ci nekk. Ku bëgg lu xumb da ngay dem feneen. Gars yi am nañ lu xumb ñoom, tëgg ak fecc ak wëlbati koog péri yeeg supp jalañ am na, mais loolu amul ci sunna. Sunna lu dagan moo fi am. Kuy wut lu dagan ñëwal, boo ci nekkee da ngay bàyyi lu xaram, def lu normal, wax lu jub, nekk ci istixaama, maanaam correct, am droiture, droiture ci wax, droiture ci comportement, droiture ci jaamu Yàlla, droiture ci pas-pas, droiture ci jëflante. Lii rek ci ngay dox suba ngoon guddi, amul leneen, amul baatin, amul zahir. Li ngay gis noonu la mel, li ñuy wane ci kaw moo ne ci biir, amul lu ñuy nëbb, amul loo xam ne ñoom rek suñ nekkee dañ koy nëbb seen biir la, bu keneen ñëwee am luñ koy won lu wuteeg liñ doon wane. Déedéet, li ñuy wane nii nii ni ñu mel nii, keneen bu ñëwoon loolu la fiy fekk. Amul lu ñuy nëbb ci biir, amul. Loolu moo tax ci génération bi jàpp naa li ko yokk nag mooy ñàkk jàng bi. Moo dañuy nekk ci sunna ni di dund, di góorgóorlu, fekkee programme, mais jànguñu. Koñ bu nekk ña fa nekk suñ góorgóorloo, génération ya fa nekk ci xale yi ñuy jàng, jéem am programme mu jàng ay dars, jóg ak borom xam-xam yi, jonjoog ñoom, jël ay cours, organiser ko. Jàkka yi ahlu sunna yor dars ñu fay def, ñu dem di ko fekkee, erreur yu bëri mën naa wàññeeku. Parce que temps bu bëri bi ñuy passé ci réseau yi da yàq lu bëree bëri. Day koo xam day publier dara, da ngay yow da ngay posé wu question. Nit ku normal, waxuma la sax ku dund sunna, mais ku normal naka la mën a defee genre publication bu demee nii, wane loo xam ne amul bopp amul genn, ak sa yëfu personnel di ko exposé pour lan la?
Pour lan la? Yonent bi alayhi salaam nee na aksaru ma yamuutu min ummati min al ayn, li ëpp liy faat sama xeet, li leen di faat mooy cat. Cat mooy bët wala làmmiñ. Yow sa lépp nga exposé ko, wane sa bopp ci lépp nag, mooy li ma waxoon sànq, say togg ak say lekk ak say naan ak jus yoo war a servir say gan ak tissu boo war a sol tey ak yooyu yëpp nga exposé ko, dàll yi ñu la jox yëpp nga exposé ko, bët di ko gis. Léegi loolu mën na laa yàqal lu bëree bëri, parce que innal ayna xaqun la alayhi salaatu salaam wax. Cat dëgg la, làmmiñ dëgg la. Te am na bët yoo xam ne bu ñu xoolee, wala am na làmmiñ yoo xam ne suñu waxee, soo góorgóorlu ci say askar, belende woo, respecté woo say askar, mën naa am effet. Su amee effet mën na laa yàqal, parce que cat li muy yàq dafa bëri, làmmiñ li muy yàq dafa bëri. Te comme alayhi salaatu salaam du waxtu te nee na cat dëgg la, làmmiñ dëgg la, da ngay moytu làmmiñ, moytu cat. Ci naka? Mooy bañ a feeñ lu bëri, bañ a exposé sa bopp lu bëri, am discrétion totale. Même sooy feeñ it fekk na ci lu mënta ñàkk la, mais du yow yaa exposé sa bopp, du yaa forcé nit ñi sa bopp, mais forcé nit ñi sa bopp foo toll. Ku xëy réseau yi, ku ubbi gis la TikTok. Wala tey jigéen ñi li ñuy def, yor TikTok di filmer sa bopp, ne ci TikTok bi di imiter xusar yi di jàng, pour lan la? Am nañ xusar yi ba pare, dañ laa soxla. Xusar yi mi ngi fi kay, yow soxla wuñ la. Léegi yow le fait que nga toog di imiter xusar yi pour lan la? Wane sa bopp la, ne man maa ngi nii. Yow jàngoo, xusar yi mooy jàng déjà. Léegi pour wane sa image rek la ak yaa ngi imiter. Loolu def ko sa biir kër ak sa njaboot ak sa waa kër, ñu xam ne yow daa ngi imiter xusar yi, jeex na. Mais foog nga won ko nit ñi ba pare, forcé ko chaque jour nga wàccee benn, chaque jour nga wàccee benn, pour lan la? Vraiment lu xaw a bizarre la lool lool. Des fois nit ki dafay nekk ci dund sunna, mais encadrement sunna bi mu war a am amu ko. Parce que booy dund sunna, sa waa kër dunduñu ko, say parents dunduñu ko, yow si jikko yi ne ci yow kenn du la wax bàyyi, kenn du la wax, sa waa kër dañuy jàpp ne li nga def nii normal la, parce que yow yaa ngi góorgóorlu ci diine. Bu la gisee ngay toog di filmer sa bopp TikTok di imiter xusar yi, pour ñoom sax lu normal la, yaa ngi góorgóorlu, lii lu baax la, fekk ne li ngay def dara baaxu ci. Waaw, jigéen li muy toog di imiter xusar yi di TikTok, xusar yi mi ngi jàng, ñun ñu ngi dégg jàngam, lu ñu soxla ci yow, sa image lu mu fi wut yow, wala foog nga forcer ñu sa image maa ngi nii. Force boobu moo mën a ñàkk, ak wane sa bopp boobu. Waaw, bëgg gis leen ma, bëgg feeñ leen ma bi, bëgg gis leen ma bi ak bëgg feeñ bi dafa yàqal lu bëree bëri ndaw ñi, rawatina jeune génération bi. Ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Ak góor goo xam ne chaque jour mu feeñ moom it, lu jar a feeñ mu feeñ, lu jarta feeñ mu feeñ. Exposé bu bëri bi dañ koy wàññi. Booy mënta feeñ, booy feeñ na nekk lu am njëriñ, nga xam ne bu ñëwee vraiment ñi dañu xam ne lii am na njëriñ, te it sa bopp taxul nekkul sa bopp ngay wane yow, mais li tax nga jóg lu am njëriñ la, loo xam ni doomu aadama yi ku ko déglu wala ku ko seetaan mën na ci jëriñu, mën na ci gindeeku bu baax a baax a baax. Loolu moom la ñuy xaar, mais toog rek di wane sa bopp mën a ñàkk la. Gis góor bu jigéen ñoo xam ni dañuy dem xew nuróole ay jilbaab di ko filmer di wane, pour lan? Ñoo nekk nii, ñoo mel nii, ñu ngi nii, xool leen ñu la. Yooyu moom lañ war a bàyyi. Kon feeñ bu bëri bi, statut yu bëri yi, profil yu bëri yi, feeñ bu bëri bi nañ ko wàññi. Waxante ak góor ñi, discussion yoo xam ne yëpp ci ay nobante la, nañ ko éviter. Loolu amul place ci sunna. Su fi ñëwee rek dañ ko cee indi. Lu fi ñoox la, lu fi bees la, lu ñu indi la, amu fi place. Te li muy yàq moo ëpp li muy defar. Sunna ki koy dund, ma ko waxee woon sànq, dégâts bu ndaw bu mu def wala njuumte bu ndaw bu mu def, dëgg la, mën na kaa tuub digganteem ak boromam, mais su àggee ci nopp nit ñi moom ban valeur lay amati? Pourtant moo fi doon méttil de, naan du jox góor loxo, moo fi doon wax du jox jigéen loxo de, moo fi doon wax nangam ak nangam, du déglu musique de. Xoolal li mu def, lii ak déglu musique lan moo gën a woyof? Loolu lañ fay, loolu foofu ngay mujjee. Lii ak joxoon jigéen loxo lan moo gën a oyof? Foofu ngay mujjee. Moo tax nit ki da koy éviter. Gars yi dañ lay surveiller ba duñ la may dara. Nit ñi dañoo am jotu nga ne sunna laay dund, ñu bàyyi la xel yow. Gis nga boo dundul sunna, jaaral fii nga dem, kenn xoolu la, seen yoon newu ci. Ah saa waay, est-ce que jàllul? Mais boo dund sunna, boo génnee dañuy xam génn nga, boo duggee ñu xam dugg nga, boo foo taxaw ñu xam yaa fa taxaw. Dañ lay bàyyi xel 100%, dañ lay bàyyi xel. Moo tax comme dañ lay bàyyi xel nag, yow bàyyil xel Yàlla. Yow dañ lay bàyyi xel, yow bu leen bàyyi xel de, mais bàyyil xel Yàlla, parce que boo bàyyee xel Yàlla moo gën a fort. Jullit bi su bàyyee xel Yàlla, loolu lu màgg la. Moom Yàlla lay sóoraale. Bu ñu fi tegoon caméra de surveillance sax du ko bàyyi xel, parce que Yàlla gën a fort ci moom. Caméra de surveillance bi courant mën naa couper, mën naa panne, mën naa fulu, mais Yàlla moom mi ngi fi, jógewu fi, mi ngi lay teg bët, mi ngi lay gis. Moo tax nit ki fexe ba salaahul baatin tolloog salaahu zahir, maanaam bitti gi li ne ci bitti mooy feeñ ci kaw, wala sax lu raw lu ko raw mooy feeñ. Loolu dafa baax ci nit ki. Alayhi salaam dafa waxoon ni zul wajhayni laa yakunu wajihan inda Allah, borom ñaari kanam du am kanam fa Yàlla. Su Su nekkee nit ñi nii lay mel, su wéetee nii lay mel. Mu ne kooku jikko naafeq la, bu ñëwee ci Yàlla du fa texe, du fa texe. Kon ñu góorgóorluwaat yar ndaw ñi ci jàng, fekkee programme yi, mais réseaux sociaux ñu jëriñoo ko ci loo xam ni daf ñuy jëriñ suñu diine, jëriñ suñu àdduna, jëriñ suñu àllaaxira, mu bañ a nekk ay caaxaan, bañ a nekk ay nobanteeg jëlante ci suuf, waxante, tasaare ay photo, envoyante ay vidéo, ainsi de suite. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu jiguñu ñun, jiguñu, du suñu yëf. Ku ko defit yaa ngi suñu biir, waaye li ngay def àndut ak li ñuy dund ñun. Mën ngaa nekk ci biir nag, mais li ngay def àndut ak li ñuy dund. Te gaawal nga bàyyi, gaawal nga tuub balaa muy trop tard, parce que Yàlla nag Yàlla yumhil, maanaam Yàlla dafa mën a seetaan. Du tax mooy borom bi nit ki doomu aadama jaamam dina ci toroxtaange wala gàcce wala ñu koy rusloo, Yàlla bëggul loolu. Moo da lay may chance, may la chance, may la chance yu bëree bëree bëri. Moo tax Ibnul Qayyim mu ne unwaanu saada ñett la. Loolu la Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab jël indi ko ci introduction Qawaidul Arbaa, mais du waxu Mouhamad Ibn Abdul Wahab, donte waxul na ci Ibnu Qayyim la ko jëlee, mais ci Ibnul Qayyim la ko jëlee. Dafa wax ne unwaanu saada ñett la, mooy ashukru inda ni'am, bu la Yàlla defalee xéewal nga sant. Am na ci nit ñoo xam bu leen Yàlla defalee xéewal duñu sant mukk, pour ñoom dañ koo mérito. Suñu admis woon fi benn concours, au lieu ñu sant Yàlla, non booy jàng bi ma jàng xamoon naa damay admis. Am na ku jànguloo raw li nga jàng te admis wul di. Mais mbir mi lan la? Mooy sunu borom la, xéewal la. Mooy Yàlla bu la defalee xéewal santal, xéewal wér-gu-yaram santal, xéewalu wërsëg santal, xéewalu xam-xam santal, xéewalu sunna santal, xéewalu nekk siraatal mustaqim santal. Te sunna xéewal la da yaaxi, laa ilaha, sunna xéewal la. Xoolal fan yi rek ngay xam ne sunna xéewal la. Événement yi day jàll, ay ree da lay jàpp. Nekk sunna dafa neex, sa poche day sakkan, bala ngaa financé da ngay financé lu jar a financé. Sa temps day sakkan, da ngay gis gars yi di yàq seen temps loo xam ni yow sa temps nga dem passé ko jàng Alxuraan, réviser ay masala, réviser ay téere, lire ay téere, nekk ci programme, delluwaat ci ay yi, xool tafsir ni ko borom xam firé ngir ñeen ci mën a génne, delluwaat ci xadis yi jàngataat ko. Da ngay jëriñ baax gis gars yi nekk ci programme yoo xam ni ma anzalallahu biha min sultaan, consacré wu pour liggéeyal benn famille, benn njaboot bu am benn sant. Ci loolu ngay consacré wu di leen liggéeyal, nekk ci ngoon guddeeg bëccëg. Li ngay dox yëpp du Yàlla, mais pour benn famille la bu am benn sant, ñoom ngay doxal, ñoom ngay def ay va et vient ci ñoom, seen service nga nekk. Nekkoo yow sa service famille, nekkoo ci service Yàlla, service famille jàmbur nga nekk. Sunna moo la mën a épargner loolu. Moo tax sunna foog mu nekk lu élément perturbateur, foog mu nekk cible à battre, foog mu nekk lu dérangeant aussi quoi, ndaxte dafa yàqal ñu bëree bëree bëri. Sunna ku muy leer sa bopp nga yeewu, te boo yeewoo am na ñoo xam ne dañuy ñàkk élément. Moo tax saa bu Yàlla dafa lay xéewal sant ko. Xéewal yi nag bokk na ci nekk ci sunna sant Yàlla. Jigéen ju nekk ci sunna santal Yàlla, góor gu nekk ci sunna santal Yàlla. Ndax nga war a sant Yàlla mooy Yàlla dafa lay épargner yu bëree bëree bëri, bokkaale, bidaa, ay sos, ay caaxaan, ay dajaloo yoo xam ne dajaloo lekk ak naan la ci turu diine, te diine da cee set wecc, comme ni yëre Yuusuf ba setee woon ci deretu till ba. Yow nga war a sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Gis loo xam ni da ngay xam ne lii wax dëgg Yàlla hidaaya muy njub ci loxo Yàlla nekk. Kon xéewalu sunna gi nañ koy sant Yàlla, te sant Yàlla gi mooy ñu jëfe ci li ci Yàlla bëgg, li Yàlla tere ñu daal di bàyyi. Noonu mooy sant Yàlla ci sunna gi. Bokk na ci lam ci tuddoon mooy as-sabru inda al-ibtila, bu la Yàlla nattoo nga muñ. Ñi ñëpp Yàlla ñoo nattoo, ñu dund ak famille, dund ak njaboot, dund ak société boo xam ni dunduñu sunna. Il faut nga muñ. Des fois dañ lay saaga, ngay romb ni rek mu saaga la, nga xam li ko naqari, continuer def sa liggéey, fu ko wax dara. Des fois nga romb nit mu ciipatu la, des fois nga romb nit mu xeelu la, des fois nga gis koo xam ni su la mënoon rey da lay rey wala déet. Kon yooyu yëpp mi ngi fi, mais Yàlla bu la bindee foog ay coono ak muñ ak nattu am, mais nattu yi muñ ko, muñ gi nga koy muñ ibada la. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Kon muñ gi ci boppam muñ ibada la. Il faut nit ñi xam ne muñ ibada la. Ni julli nekkee jaamu Yàlla, muñ noonu la nekkee jaamu Yàlla. Muñ gi ngay muñ difficulté yi ak métit yi, suñu borom da la koy fay tuyaaba. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy al istigfaaru wa tawbatu inda al wuqu'i fi l maasi wa zunub. Mooy doomu aadama bi Yàlla bind mënoo ñàkk def bàkkaar. Des fois nga xool la warta xool no, des fois nga déglu la warta déglu, des fois nga laal la warta laal, des fois nga xalaat sax loo xam ni da nga cee ni nga ko xalaatee noonu da nga cee ñaaw njort. Moo tax borom bi ne walazina iza faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba Illa Allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Gaa yi nga xam suñ defee bàkkaar, gis nga buñ defee bàkkaar, wax luñ warta wax, wax kuñ warta waxal, def luñ buñ defee bàkkaar dinañ tuub, mais day jël temps. Dañuy toog toog, pour ñoom defuñu bàkkaar, pour ñoom def nañ bàkkaar, mais Yàlla baax na. Pour ñoom non, dinaa tuub, dinaa taswif taswif ba keroog mën nañu tuub, mën nañu bañ a tuub, parce que Yàlla bu lay jël du tàggu. Moo tax tuub dañ koy gaawee. Yàlla nga defal tawfiq, Yàlla defal leen ko, Yàlla sàmm ñu, sàmm leen. Ñu bàyyiwaat xel suñu taxawaay ci biir réseaux sociaux yi bu baax a baax, encadré suñuy frère, encadré suñuy sœur ci ñu jëriñoo ko ci loo xam ni njëriñu aduna la ak njëriñu àllaaxira, mu bañ leen a yàqal seen aduna, bañ leen a yàqal seen diine, bañ leen a yàqal li nga xam ne mooy suñu àllaaxira. Jigéen ñi nañ wàññi photo yu bëri yi, wàññi photo profil yi, wàññi photo yi ci statut yi bu baax a baax, di wane seen bopp, wane seen njaboot. Yonent bi alayhi salaam nee nañu moytu cat, te cat mooy bët yu bët ak làmmiñ, làmmiñ yu bëri yi wax ci yow ak bët yu bëri yu lay xool, te exposé sa bopp loolu la lay jural. Waxaat na ni li ëpp liy rey sama xeet cat la, te bokk na li nga xam ne moo koy wone wala li koy yokk mooy di exposé sa bopp, ñu mën fu ñu toll mën laa gis wala mën laa xool ci anam boo xam ne mënoon naa ñàkk. Waxuñu anam bu mënta ñàkk, mais anam boo xam ne vraiment c'était pas nécessaire, mënoon naa ñàkk. Jigéen ñi nañ gën a beru en tant que jigéen, di def seen liggéey. Li mënta ñàkk ñu mën koo séq ak góor ñu séq ak ñoom. Wàññi ñemente bi diggante góor ñi ak jigéen ñi, ñemente bi, ñemente bi, yabante bi, miinante bi, miinante bi nañ ko wàññi. Trop de miinante dégâts lay indi, trop de yabante dégâts lay indi, baaxul, nañ koy éviter bu baax a baax. Yàlla nga defal tawfiq, defal leen ko. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.